Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki auditeur, bokki auditrice yi ñuy may nopp saa su nekk ci àddina wërngal këpp, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, góor ak jigéen, di ñaan Yàlla sunu waxtaanu tey wii fekk leen ci jàmm, muy waxtaan wi nga xam ne ab émission buñ leen tànnal, muy émission Le Sénégalais Diaspora. Ñuy waxtaan ak sunu bokki sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci diaspora bi, mu tolloog numéro 136e partie. Ñuy àddoo fii nag ci Parma, ci Emilia Romagna, waaye di nuyu waa région bi yëpp, continuer nuyu waa Marche, waa Abruzzo ak waa Puglia ak waa Campania ak waa Lazio ak waa Catania ak waa Sardegna, waaye di nuyu waa Toscana it, di nuyu waa Liguria, waaye di nuyu waa Lombardia, di nuyu waa Piemonte, waaye di nuyu ñi nga xamante ni si ñooy Trentino Alto Adige, di nuyu waa Catanzaro, waaye di nuyu waa ñi nga xam ne ñooy Veneto. Waaye mbokk yi, kon ñu continuer nuyu waa France, waa Espagne, waa Portugal, waa Angleterre, waa Hollande, waa Allemagne, waa Belgique, waa Suisse, waa Norvège, waa Autriche. Ñi nuyu mboolem communauté européenne bi, di nuyu waa États-Unis d'Amérique, tàmbale ko ci état bu New York, di nuyu New York Times, di nuyu it ñi nga xam ne ñooy waa Brooklyn bu New York, di nuyu waa Washington DC ak waa Washington State. Ñu ngi nuyu ñoo ñëpp, di nuyu waa Los Angeles, di nuyu waa California, di nuyu waa Cincinnati, waaye ñu ngi nuyu état yi nga xam ne ñoo fa nekk yëpp, waa Arizona, waa Dallas ak waa Texas ak Dallas Texas. Ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp, di nuyu waa Amérique du Sud, di nuyu waa Brésil, waa Argentine, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci sud bu Amérique, di nuyu waa Canada, di nuyu waa Union soviétique, waaye di nuyu it ñi nga xam ne ñoo nekk Israël ak Palestine, ñu nekk ci Moyen-Orient bi, waaye di nuyu waa pays asiatique yi, tàmbalee ko Iran ak Irak, ñu ngi leen di nuyu, waaye di nuyu waa Japon ak waa Chine, muy Corée du Nord, Corée du Sud. Ñu ngi nuyu Sénégalais yi nekk foofu yëpp, nuyu waa monde arabe, Arabie Saoudite, Koweït, Bahrain, Liban, Libye ak fi nga xamante ne si mooy Tunisie ak Maroc ak Algérie. Ñoo ngi nuyu ñooñu ñëpp, di nuyu it Mauritanie. Kon xam naa première partie bi dañuy taxaw foofu ci nuyoo bi, incha allahu sunu demee ba ci terminer émission bi nag, ci jeexital gi ñu dikk ci sunu deuxième partie ci nuyoo bi, muy waa Afrique de la Ouest, di nuyu mboolem sous-région bi nga xamante ne si ñoom ñoo ñu wër. Kon mbokk yi, ñu daal di fas yéene dugg ci waxtaan wi. Émission immigré numéro 136e partie tey mi ngi ñëw ci thème d'actualité boo xam nekk nii, kenn ku nekk nag na nga ko bàyyi xel te may ko nopp te dégloo ko xel te bañ koo dégloo xol, ndax ku ko dégloo xol doo ci jariñu, ndax la la cay dikkee mooy mer ngay def, commencé nag di manifester, loola nag du la ca mën a jariñ. Wax moom bu Yàlla dogalee nit ki wax, da ngay déglu la ca am njariñ, amal la ca njariñ nga topp ko, su la amuloon njariñ nga bàyyi. Waaye daanaka nag di manifester ak di ñaxtu moom dafay mën a ñàkk. Am nañu sax dañuy am matadi ba dañuy lijjanti sa numéro ba dañ lay woo naan la tem sàngam tey nii nga ko waxee waroo ko ne waxe, wala nga gis ku nekk ca tugal ci beneen réew di la woo, waaw li nga wax ci immigré yi nangam. Noonu li Iran Ndaw di wax gannaaru kenn ne nunu waxuñu pour di laaj avis kenn, noonu dañuy wax te wax bi ñu wax nun noo volontaire di ko wax, noo ko tànnal suñu bopp, di gis ay yàqu-yàqu ñu di ko wax nit ñi di ko dégg, di ko mën a moytandiku, gis ay njariñ di ko wax nit ñi di ci mën a jariñu. Loolu nag xooluñu ci kii, xooluñu ci kenn, dicté wuñu ci, laajuñu ci kenn aveem, amuñu benn staff it boo xam ne si dañuy wax def leen nii def leen nii. Kon lenn mooy mën a am, sa téléphone nga ubbi di déglu, soo mënee déglu nga déglu, soo mënta déglu nga fay wala nga jàll feneen, yomb na trop. Waaye leneen li ci des nag moom li ngeen ni accusé ci yéen lay bëgg dil siwaat, muy ak tooñ, te tooñ nag baaxul, te koy tooñ moom doo mucc bu mukk. Waaw, waaye koy fay seet nag moom it doo noppalu. Loolu yaakaar naa ne leer na. Noonu danoo waxoon au début ne leen ci première partie ba, Yàlla rek a tax nuy wax, ki sunu soppee taxu nuy wax, sunu noon taxu nuy wax, ndax ki naan jërëjëf kooku dëgg taxul wax mu naan jërëjëf, dafa tombeek muy pièce bu ko neex mu taxaw ne li nga wax dëgg la. Ki nga xam ne dafa nuy saaga tamit, kooku it dëgg taxul mu di ñu saaga, dafa tombeek pièce bu ko naqari mu taxaw ne Ah, li nga wax dëgg, ndax ki la doon tagg démb bu waññee ko di la saaga, kon ñaar loolu ñu wax rek noonu lañ koy justifier. Mooy kenn ku ci dëgg tax a jóg amul. Yow nag boo xamee ñaar ñooñu, neel jawale rek jubale ci suñ borom yow, ndax alxaqu min rabbikum, dëgg ma nga ci suñ borom. Kon loolu yéen ñiy déglu sama émission toujours na ngeen koy bàyyi xel. Përëpëganuma kenn, woowuma kenn, neexaluma kenn, rëyuma kenn. Li may wax man mii ci biir, man maa ngi ci biir. Li may wax damay wax bay damay waxaale sama bopp. Kon fegguma sama bopp teg na le di wax ak ñeneen, ndax loolu dafay nuru ak matadi ak manqué, te ñaar yooyu dara garuma ci. Dox naa macha Allah jéego yu dox naa ko ci biir Europe, dox naa ko ci Afrique, kon xam naa lu bari. Li may wax su ma ci gisul woon luy loree du ma ko wax, bu ma ci gisul woon luy jariñee du ma ko wax. Waaye nag Yàlla rek a tax, ndax kenn fayuma ci salaire, kenn sponsorisé wu ma, te yëkkatiwul dërëm ne ma nangam, lu dul weesu ay coup de téléphone yu dul jeex ak message jërëjëf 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 ju dul dakk. Te ku la ko wax sax léegi bu matee weer nga gis mu jékki-jékki silence, duutoo ko dégg lu toll ci ay at. Boo ko jotaatee waan sa numéro dama ko ñàkkoon ak sama téléphone, yooyu yëpp dara intéressé wuñu ci. Kon nag loolu mooy li nga xam ne tey moom lay ubbee. Mbokk yi, tey dafa am benn phénomène boo xam ne yàgg na ci réew mi, boo xam ne si Sénégalais yi ñi ngi koy def te ànduñu ci ak seenum xel. Te nag boo nekkee ci réew moom dañuy jëfandikoo seen xel, jàng ba yey seeni kayit, di continuer di jàngal seeni ñoñ, muy jiwu wi leen di wutu ëllëg. Yow ñu jël saw jiwu yàq ko, muy ñi la nar a wutu ëllëg, ñar a wutu sam réew ëllëg, ñu fexe ba nga gurgur leen, andi leen fii, ñu defal la ay papier, nga dikk ñu dugal leen ci seen fabrique yi di leen liggéeyloo, ñoom seen doom yi ñu leen jàngaloo. Foofu moom boo fi jéem a jaay am xel, yaakaar naa ne gumba nga guy dox ci biiri njàccaar. Yàgg naa leen ko wax, gumba guy dox ci biiri njàccaar. Tubaab yi mënuñu fi am benn victoire, tubaab yi mënuñu ñoo teg fenn, parce que considéré ñu ay nit, ay golo la ñu considéré. Nit ki nag bu la considéré loo xam ne si maanaam bëgg koo doon, da ngay xam sa bopp. Xam sa bopp moo gën maanaam ngay jéem a far ak ñoom di wane ne maanaam man yàgg naa ci seen biir, wala am naa xam-xam, wala dama am xel. Tubaab yi dañuy gis ne boo tolloo ci étape boobu dañ lay yar yaral, nga jàppee sa bopp nit wala nga jàppee sa bopp ku yow. Waaye gis nga tubaab yi seen menn benn seconde xajul ci communauté sénégalais bépp wala africain yëpp, seen benn seconde. Sëñ Tuubaa dénk nañu ko ba tey, nee na ku dul man buñ la fexeelee ngont doo ko mat ci ñoom. Kon nag loola lu day waale ba ci ñun ñii fi nekk, xel yii ñuy jéem a jaay ci seen biir te ñun yoruñum xel. Ah, loolu day tubaab moom doone bërët kenn rek mu jóg daaneel, fokk mu sëqal ba xam fa mbooloo ma nekk, fa ndey ja nekk, la mu bëgg a jàpp-jàpp ko, donte 10 at lay doon, donte ñi ko tàmbali sax duñ ko réussir. Ñoom noonu la ñuy doxee. Mu am nag phénomène bu fi xew, la fi jëkkoon a xew, loola yaakaar naa ne jàll na, waaye dañ koy ubbee. Xam nga xewaloon nañ fi ab lay am kayit, nga am sa kayit abal ko nit mu di ci liggéey. Loolu lu ko gënoon a nekk dansé amul ci àddina, te nit ñi bàyyiwuñ ci xel, te dañ leen wax conséquence bi ci mujj am. Ndax kayit boo xam ne yow xamoo, yow tolloowu leen date de naissance, mënoo signer signature am, ñu jox la ko ngay lang-lang ak moom. Kii ni mu duggee ci réew mi xamoo ko, ah, lim fi capable ba def ko fi yëgoo ko, mu jox la ko ngir bëgg ci contrat di ko renouveler te du ci sonn. Nga jël ko dem di ci liggéey, inspecteur de travail jékki-jékki ne tëll ci biir fabrique bi, avisé wuñ kenn, di leen rappel, nga jékki-jékki na pëccet dem daw. Ñiy rappel accès ci tur gisuñu la, ñu ne ana diw, ñu ne daw na. Ñu jël kayit identifié ko, xam ne moomoo ko, ñu fexe ba ko wekk borom. Dégg nga, borom it xam ne bu dikkee sanction moo ko ciy fekk, mu lànk ñëngul ba kayit yooyu dafa mujj nax saay. Loolu gis nañ ko ci réew mi, loolu ñàkkum xel képp ñoo ko daan def, te kayit yooyu ñi ko daan def dañ ci daan fayub xaalis. Li ci gën a dansé nag mooy loolu moom. Kon loolu xam ngeen ne Yàlla taxul abal nit ay kayit mu tudd turu abal ba pare nga di ko ci teg dara, bu weer dee luñ ko ca fay mu am leneen lu mu yëkkati war la ko caa jox ak lu mu war a yóbbu këram. Loola gis nañ ne andi na fi dégâts yu bari bari, ban nañu ñàkk seen kayit ñoo xam ne ci ableem kayit bi la. Ñu dem ba mu yàgg nga gis ci ñoo xam ne ñàkk nangoo sonn te bëgg teraanga ju law ju baawan tax na ñu daan dem ci dëkk yi nga xam ne dañu am lu ñu leen luñ benn statut boo xam ne si moom lañ leen di màndargaal, muy ñëpp xam nañ ne foofu mafia ma fa am. Ñu dem fa di tëgg ay séjour muy yi jëkk ya wala yu mujj yi, kayit yi dem di ko tëgg, yor ci ay ton, xam na ay nit a ngi fi, ay daqaar ngi fi, ñu ngi liggéey, ñii ngi ambela, yor nañ xaalis, nga di ci fayu xaalis bu dul jeex, dem tëgg ci lu dul jeex, def ko ci sab saak, nga àgg ci dëkk contrôle Descente ci sa kanam, nga rëcc daw wala nga bëgg a daw, ñu jàpp la, ubbi saak bi, fekk nga def ci ay séjour ak identité ak i code fiscal yu kenn xamul dem toll ak ay permis. Loolu gis ngeen am na ci réew mi. Kon loolu du xel, loolu ak ndof la. Te boo ko defee benn yoon rek ci duutoo ko ba da fekk jàpp ñu la. Loolu tey boo demee ci kaso yi, ñaata nit lañ ci jàpp, da nga xam ni mu toll. Te yow avantage ba nga ci doon wut wala santage ba nga ci doon def wala intérêt ba nga ci doon dàq, mujj nga ko ñàkk, ñàkkale say kayit. Bari na ñëw fi ngir ñoo xam ne ci amatuñ benn kayit, identifié nañ leen ba wan leen ne kayit moom duutu leen ko am ci territoire Europe, ndax lépp benn la. Ñu nekk fi ay 10 at, 20 at, mënuñoo génn. Waxoon nañ ko ca waxtaan wala passé. Loolu dëli bi ci nekk, ñi ko xamul dong ñoo ciy dugg, waaye tubaab bi ko xam du ci dugg. Nga yor ci lu bari nag, ñu téye ko, nga ñëw di libéré, ñu wër di ci liggéey. Amuñu fenn foo xam ne fa la ñuy verser li nga xamante ne si mooy contributé yi ñuy liggéey, moo xam ne mu tudd ci Italie wala mu tudd ko ci Espagne wala mu tudd ko feneen. Nga lor door jàmm doomi jàmbur. Ñaata nit lañ ci jàpp ñu yor ay kayit false, ñu jàpp leen yóbbu Sénégal? Ñaata nit lañ ci jàpp ñu yor ci lu bari dem di ko distribuer ci, ñu jàpp leen yóbbu Sénégal? Am réew ku fa nekk da ngay leen di respecté, surtout buñ la bañee nag àllu kese nag da ngay war di moytandiku. Kon ñaar yooyu tey moom la ñuy laltaay. Léegi nag mu des bi nga xamante ne si mooy wàllu famille bi. Famille bi wax naa ko, waxati ko, fi mu ne ñun ñépp a ko jógal, waaye li ci nekk ci ay ndëgg sërëx yi tubaab bi galgal gas ci suñ kanam, teg ko ci suñ kanam, ñu waaxu wuti ci gëmm suñuy bët te wala yoruñuy bët, liñ ci daanu ci ay kàmb kenn xamul ni mu toll. Nañ ci jëkke bi nga xamante ne si mooy nga indi fii jabar, yaa xam sa aawa nga indi wala sa ñaareel, yaa xam kayit yi noo ko lijjantee, nga dem indi ko. Yàlla dogal nga indi sa yeneen doom yoo xam ne si ndaw si juru leen, nga miite ko ci si ay kayitam, wane na moo leen jur. Moo xam doomi aawa ba nga yenn ko indi fi, moo xam doom yeneen yoo am ak foo ko mën a amee, lu man ñett ba ñett, nga dem yenn ko indi ko ci turu ndaw si nga xam ne moom nga indi ci réew mi. Ngeen dikk tàmbali di liggéey, nekk ensemble, jafe-jafe jot, ngeen tàmbali am ay problème, te yow utiliser woo sam xel ci mukk na xam nga ne yow nekkatoo Sénégal, mais culture Sénégal ngay jéem a doxee ci réew mi. Ndaw si it bu fekkee ko jàng la wala ko yeewu, bu boobaa mën na la dugal ci kàmb ak loo fa liggéey ak lu mu yàgg yàgg yàgg, mën ngaa dem ba say droit yépp nga ñàkk ko. Ndaw si mën naa mer dem kalaame la, wax ne leen kat sama borom kër bii wala sama jëkkër ji daf may def nii, daf may def naa, te tubaab yi ci loolu lañ sawar, surtout kuñ gis nga kari ga say kayit lu bari yàgg, liggéey ci lu yàgg, ñu tàmbale di la koowu ke ngeen di dem tribunal ak ñëw. Boo ko të bàyyi, mën naa dem ba indi la gàllankoor. Gàllankoor gi mooy mën naa dem ne leen doom yii mu kari ga ci sama tur juruma ko. Bu boobaa nag jafe-jafe dana am, ndax du yem ci yow, mais képp koo xam ne yor nga fi famille, danañ la identifier, xool la ba xam li dal kii moo la dal. Buñ ci jàppee kooku, jàpp ci keneen rek, loola moom dafay daal di yàqu. Kon loola moom xel demu ci. Bu fekkante ne doom ji it da nga leen a indi te meluñu la ñu war a mel, nga commencé di am ak ñoom ay problème ba xëjatuñ ci kër gi, di fanaane ci àll bi wala ji dem feneen it, ñoo la gën a jàng réew lakki réew mi fuuf. Mën nañoo def ci seen xel ne leen kat seen bàyyi bii leen di def lii wala seen tante ji xajoo yéen ci kër gi, mën nga yàq seenum ànd. Nga dem kalaame leen ne leen dañ may dóor, dañ may def nangam, joxuñu ma ma lekk, joxuñu dañ may xaj nangam, sama àq ak sama yelleef. Ñu tàmbali nag di recherché loolu, di convoqué moom it comme ni ñu defoon ci soxna si, di woote. Suñ dikkee mu xamal leen ne leen tante jii ma amal problème ci kër gi juruma. Loolu andi na problème yu dul jeex. Kon yooyu ay fee la yoo xam ne que nii nit ñi ñi ngi ciy dund, te li ñuy dund xamuñu ko. Nangu nañ ci ay kayiti jàmbur, téye nañ ci kayiti jàmbur, téye ko ci diir bu yàgg. Xam nga semaine ba passé ñëwoon nañ ci permis yi, ñëwoon nañ ci kii nu mu tuddati, taxi clandestin yi nga xam ne ñu ngi koy def. Te Sénégal moom lu mu dugg mu yàqu, ndax amuñu secret, te dañuy dajaloo, te dañoo bari wax, te xamuñu li ñuy wax. Léegi loolu bu fekkente ne nag léegi nag dal na noonu, loolu doy na jàngoro. Kon loolu def fi benn lenn lu continuer mu mënta nekk, ndax loo def mucc ci donte fraude la, da nga gis keneen ku la ca fekk ci tànk yàquwul, duñ ko bàyyi. Doom yi mën na laa kalaame, ñu jàpp la, di woo la tribunal, mën nañ laa atte, mën nañ laa tëj, mën nga cee ñàkk sa poste liggéey, mën nga cee ñàkk ay kii. Te du tee moom fii lay nekk di taxawaalu, indi nga ko ba pare te mënatoo ko fee jële. Ñaata nit ñoo fi yor seeni doom yoo xam ne si tey boo demee teg nañ ci loxo, yoo xam ne si ñàkk a mën a yor Wala ñu sosal leen, ñu jël gone yi, jël leen en charge, téye leen 6 at. 6 at boo ko téyee, dégg nga, mu jël sa langue, jël sa culture, jël sa jikko, jikko jam yoroon indaale woon ko, ñu nàmptaloon ko ci loolu lépp dem. Boo liggéey ba nit lay doon, beneen nit lay doon boo xam ne nii duutu doon bëgg a doon sax ab africain. Te la ko waraloon mooy bay bay la gi ak ñàkk jàng ak ñàkk yow, loolu da koy indi. Am na fi benn problème boo xam ne fii xew na ci réew mi, moo tax di leen def très attention, ndax njaboot gi ngeen fi indi lu leen noppal doo nga tax ngeen di ko fi indi. Waaye li ci juddoo ci ay musiba, bu ngeen ko xamoon yéen ci seen bopp, yéen ay naan waqet ak nationalité bu ngeen am ak permis indéterminé bu ngeen mën a yor, da ngeen dem ñibbi. Indi fi say doom, nga dem ba am lu la naqari ci ñoom. Xanaa li di ndof kay mooy nga taxaw naan dama ko yóbbu Sénégal. Am na ci ñu ko def réussir, yanu seeni doom yóbbu ko Sénégal, yàq seeni kayit, dem ba rëccu bëgg leen fi indiwaat, mënu leen indi. Am ñu fi seeni doom jàpp fii duma bëccëgum dara kam, am ñu fi seeni doom tëj bëccëgum dara kam. Léegi nag nga commencé nag di wax ne dama ko yóbbu ba mu dugg ci noppam, dem nettali ko ay moromam, ñu dugal ci xelam, xamal ko ne ko comme moom jurul la, daf la adapté indi la, da ngay dem fàq. Mu daal di fàq. Heure ba mu daan ñëw, Yàlla dogal ba mu jotee dikkul, ñu wër ko wër, gisuñu ko, ba gendarmerie ci beneen dëkk ci même région bi ñoo ko mujj woo téléphone ne ko kii nee na ci kër gi la jóge, diw la tudd. Mu ne waaw, ñu convoqué ko mu ñëw. Ñu dikk, mu ne loolu joteeg moom, mu ne jotewu ma ak moom dara. Doom ji ne ko waxul dëgg, ndax daf ma doon dóor. Ñu ne ko fii dañ fay interdit dóor, gone gi lañ fa brisé, bu waxee dëgg bu waxul dëgg moom la gone ga wax lañ jàpp. Ñu ne waaw, baax na. Léegi doom ji ne leen la ca dolli mooy juruma. Muy nekk beneen scandale ngay ŋaaka ñépp. Ñu ne la léegi dañuy def test ADN, muy dañuy jël sa deret, jël deret ji, bu fekkante ne juróo ko, na la wóor ne nangam ci ay millions da nga ko fay, ci ay junni ci euro bi da nga ko fay. Moom itamit dinañ ko téye 8 at yoo xam ne si duutoo ko tëj bët, ñu door ko libéré mu def choisir ba xam yow de. Su fekkante ne nag léegi yow nee nañ juróo ko, su fekkee yow yaa ko jur, peine bi ñu lay teg ci li nga ko def ba mu fàq, kooku peine bu diis la. Bu fekkante ne juróo ko nag, da nga ci ñàkki kayit, danañ la ci tëj kaso, danañ ci nangu sa li nga xamante ne si mooy say kayit, te danañ la génne réew mi après bu sa peine jeexee. Loolu te lu ndaw lu ndaw a ndaw la tàmbalee woon. Xoolal leen ma boobu sañson. Dëgg la, dogalub Yàlla la, waaye nag toujours nañu utiliser suñu xel di xool li nga xamante ki nii ëllëg mën naa jur lu metti, ndax ëllëg du añ du reer, waaye mat naa xalaat. Te doom boo ko juree, yaruloo ko, tànnuloo ko ndey ji baax, indi ko fii muy tubaab yi defaat ci ñoom leneen, mu dem ba tëla bay ñeme affronté ak yow, di xeex ak yow, wala ngay wax mu di la saaga. Kooku boo duggee ak moom ci lu mel noonu, xam nga ne dana la dugal ci kàmb. Léegi da ngay xool bu ñu nekkoon léegi du sa doom, bu ñu ko defee test ne du sa doom, mu ñu ne ko danañ la tëj temps, danañ la alaman temps, danañ nangu say këyit, danañ la delloo. Fekk nga def fi ay at di liggéey liggéey bu am solo, waaye lu sew li rek di ko yàq la lépp. Kon loolu xel demu ci. Loolu li fi am ci diggante ay couple, li fi am ci diggante baay ak doom, li fi am ci diggante nit ak i mbokkam, kenn mënu laa wax ni mu toll. Te loolu ñàkk jëfandikoo am xel képp moom moo koy waral. Waaye nag loolu dama leen waxoon na leen sañ sooy suñ borom da ciy participer, ndax doom bala ko Yàlla di jox, joxula ko ngir su la noppal, xañ na ko say morom te joxu leen ko, dund nañ ba xëy dee amuñu ko. Kon bu la ko Yàlla joxee, Yàlla teraanga joojee mu la jox, da nga koo war a delloo Yàlla, ndax Yàlla lu mu la jox da nga ko war a delloo. Maam Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax, doom dañ koy jàngal Alxuraan, doom dañ koy yar yarub lislaam, doom dañ koy jàngal xam-xam, doom dañ koy éduquer ci jaamu Yàlla. Looloo tax Yàlla jox la ko, waaye joxu la ko rek ngir nga toog di ci liggéey say projet. Am naa nangami doom yu góor rek, su ma leen indee fii wala su ma leen préparé, addina jërul préparé, ndax yàgg yàgg na ngay dem bàyyi leen fa la ñu dem bàyyi la fi, wala yéen ñëpp ngeen demandoo. Kon nag loolu temps si nga fi am jërul di préparé, jaamu ci Yàlla. Leneen la cay am ëllëg nag, Yàlla mi la ko jox mën na ko dindi, ndax nun ñii kenn koo xam ne si sa baay jiitu na la fii ba xàllal la fii amu fi, Yàllaa la fi indi, dij la fi, dégg nga, téye la fi, di la fi teral ba nga mën a teralaat. Teraanga joojee la Yàlla jox nag, bul ko jël mukk di ko bewe, wala nga jël ko maanaam di ci fëggub dënn, wala nga jël ko di ko joxaat nasaraan si. Ku ko ci def Yàlla dan la nattu.
Kenn koo xam ne si mën na fi indi ak njabootam ñu toog fi ba yor ko mu toog yoru kursam amul. Ndax wax naa leen ne fii moom ku fi toog ba nga xamante ne si jeexal nga, retraité nga wala nga dem ba wéradi, la la dese ci ay fan moom mën nga koy wàññi. Retraité boo ko defoon ni Sénégal doo fa toog lu man 3 weer. Li ngay yor lépp, li nga fi jotoon liggéey lépp da nga koy fajoo. Effet yi nga doon liggéey lépp dana wàcc ci sa biiru yaram, say organe dana ko yàq. Ci ay rendez-vous ngay dëkk, bët yi bas, tànk yi bañ, dégg nga, loxo yuy lox, yaram wuy metti, ay estomac, ay jëlis, yooyu képp nga fiy mujj jële. Kon nag loolu, kon waxtu wi nga war a noppaloo, bu fekkente ne loolu gaar na la te ba pare nag jaboot gi nga fi indi wi nit mu ñu doon sab nattu, fan nga jëm? Kon nañuy ubbi seen xel yi di doxe seen xalaat. Am na ci ñoo xam ne si ñi ñu indi ay mineur lañ, mënaguñoo dem ak seen bopp, waaye ci sa ndof nga yanu leen indi leen wut sa kër bopp te amul kenn ku leen accompagner. Te xale boo ko fi yoree dafa war a am ku ko accompagner. Muy da ngaa war a indi ndeyam. Ndeyam joojee nag soo ko indee, luwaay réew mi yaa ko gën a xam, boo dikkee lépp mën nañ la ko tegal, nga fexe ko appliquer, respecté ko. Waaye indi sab xale wut sa kër di dem di ko bàyyi ci kër gi te wóoru sa loxo ak loxoom, wóoroo ko di bàyyi benn waxtu génn nekk ci leneen. Waxuma laa nga bàyyi ko fi di liggéey, waxuma laa nga bàyyi ko fi dem di déplacé wu réew mi, di jël férié, di dem toog ay 2 mois, bàyyi ko ci kër gi di ko dénkaane. Ñaata nit ñoo ci am jafe-jafe? Am na ñooñ seeni doom accident def nañ fi accident ci diggante bi, ban dikkee tubaab bi teg leen peine bu rëy, ndax ñii mësooraguñ ba nga war leen a bàyyi dem di génn di leen bàyyee kenn. Lu leen dal dañ koy këppaat ci sa kaw. Man ngaa dem ba ñàkk ci say kër, ñàkk ci sa liggéey, ñu teg la ci gàllankoor goo xam ne si loo fi liggéeyoon da nga ko ñàkk. Ndax tubaab yi moom wax naa leen ni leen am xel jër te jaay ci ñoom, ndax fii moom ku fi jaay am xel dana lamb. Kon luy ñuy bind ak signé bala ngeen cee dugg na ngeen ko seet. Lu ñuy bind ak signé bala ngeen ci dugg na ngeen ko seet. Wax naa leen ko ci wàllu kayit yi, wax leen ko ci wàllu permis yi, wax leen ko ci wàllu soxna yi ñuy indi. Ndax soxna yi damaa wax ne li ëpp ci majorité sénégalais yi ñi ñuy indi mooy ñiñ mujj a takk. Néew ma ñëpp la de, waaye ñi ci ëpp loolu la ñuy def. Léegi nag kooku bu ñëw indaale ku jéggi, nga dem yanu ay doomi bu jëm indi fi bëgg a nekk ensemble, du mën a nekk. Bés bu amee lu ko naqari mën na laa toroxal, mën na laa toroxal bëccëgum dara kam. Ay jigéen a ngi fi yoo xamante ñi leen fi indi woon yoruñu leen ba fi mu ne, te ñi ngi yor seeni oto, ñi ngi dem, ñi ngi dikk, te kenn mënulu leen dara, ndax tubaab bi def leen a favoriser te yow li ngay def xamuloo ko. Kon tubaab bi moom bu ngeen amee jafe-jafe daf lay daaneel. Jigéen ñi baax a ngi fi nag ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla bu góor ñi meloon na ñoom coow du am. Waxoon naa leen ko ci njëndum kër yi, am na fi ñoo fii lañ dikk indi seen jabar, ñu ànd ñoom ñaar jënd kër, kenn ku nekk dem commune signé, weer wu dee ñu war a fay nangam. Ñu dem ba mu yàgg góor ñi am ci ñuy ñàkk jom, xëy xëy ñu dugal ci seenum nopp wala am ñu dem ci mbedd mi ñu sol seeni nopp, te la ñuy sol ci seen nopp bi ab xetax dongo la. Ñu dikk xëy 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 daal di wane gannaaw ne kër gi mënatuñ koo fay, calcul na temps biñ ko war a fay moom duñ ko fi toog, dégg nga, daal di war. Su ko defee ñu sëf ko soxna si, bu dee soxna su am jomit mu nekk fi di dóor di daan doole di liggéey, nga bàyyee koog njaboot gi defoo ci dara, bàyyee koog raate yi bu fay defoo ci dara, loolee du la wàcc. Xanaa nga dem Sénégal toog bàyyi kii, waaye feeg bàyyi wër réew mi bis dana ñëw danañ na la kateew téye, te buñ la téyee loolee doo ko bokk ak kenn. Kon daal lii ay jafe-jafe la yoo xam ne nii mi ngi dox 100%, waaye ñàkkum xel tax na accident la bu metti boo xam si nit ñaa ngi ciy dugg. Am na fii ñooñ ba ñoo fi amee doom ba fi mu toll nii dëngoog seen yaay ci diggante bi, seen yaay da leen a taqaleeg seen doom joojee ba seen jabar joojee sax seen turu bopp lañ jël tudde ko ko, te ñoom ñi ko jur ñi ngi ci réew mi, waaye ñi seen doom joojee duñ ko teg bët mukk ci àddina, duñ ko teg bët mukk, ndax xam nañ ne ki ñu ko séqal moo leen gën a saay saay, dàq leen a jàng. Waaye nag ba nga ciy dugg da ngay jiitul sam xel, bëggug weñ nga jiital ci soow rek, suukar si saf la rek nga jug daal di tàbbi ci biir, booy daanu ci biir da ngay torox. Lu wér laa leen wax. Am na ci ñooñ jur sànni lañ def ci réew mi, am ñooñ bañ fi juree doom, doom ñi am na fi 25 ans te mosuñu teguñu ko bët. Ñii tubaab lañ ko amal, ñii amal ko seen moromi sénégalais yi, ñu tudde ko tur yu leen neex, muy sa deret nga di ko romb mu di la romb te doo ko xam du la xam. Loolu lan moo ko fi jar? Jur sànni googu ay musiba ngi ci yoo xam si Yàlla dana la ko teg fii ci àddina, ndax doo dund mukk ba dee te Yàlla tegu la lu wane ne lii yaa ko defoon. Kon ñi ngi taxaw foofu incha allah di nuyu mboolem ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci Afrique, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ña fa nekk ñëpp, te di ñaanal réew ma jàmm, di ko ñaanal pays voisin ya muy Mali gee, yàlla na fa Yàlla dolli jàmm, di ko ñaanal Gambie, di ko ñaanal Guinée, di ko ñaanal Guinée Bissau, Guinée équatoriale, Niger, Nigeria, Côte d'Ivoire, Gabon, Cameroun, Togo. Ñi ngi nuyu Afrique gépp, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Et vous l'avez appris au début. Et pour que ça soit bon à nouveau, je vous demande de vous mettre en position, tout le monde en position, en position, en position. Ah, ça c'est bon ça. Eh, on nous aller.